Aouzu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa alihi wa sallam. Mbokk yi ñu bàyyi xel ci rajo UCAB ak sitam, maa ngi leen di nuyu te leen siyaar, di leen ndokkeel ci weeru tedd wi ñu tàmbali muy muharram, di weer wi jiitu ci atum jullit 1440, 1440. Ñaan sunu borom def ko atum jàmm, atum xéewal, musal ñu ci, musal jullit ñëpp, sàmmal ñu sunu réew, sàmmal ñu sunu diine, sàmmal ñu sunu kilifa yi diine. Di ndokkeel mbokk yi bàyyi xel ëttub tasukaayu xabaar bi yëpp fu ñu mën a nekk, di ñaanal jàmm àddina ak àllaxira. Di tàmbalee ndokkeel yi ci Sëriñ Mamor bi nga xam ne moom la liggéey bi tegu ci loxoom, ak mbokk yi yëngu ci jotaay bi yëpp, teg ko ci loxoy Sëriñ Cheikh Amar ak mbokk yi ci lëngu yëpp. Di la nuyu yow Sëriñ Cheikh Bey ak mbokk yi nga seqal liggéey bi. Xam naa nag waxtu wi ñu toll, xel yi danay dem ci li wolof yi tuddee tam xarit, muy Ashura, mooy fukkeelu fan ci weeru muharram. Fukkeelu fan ci weeru muharram nag du mooy bis bi njëkk ci at mi ni ko ñenn ñi di jàppe, déedéet, fukkeelu fan la. Bis bi njëkk ci at mi mooy benn fanu muharram, mooy talaata bi nekkoon benn fan muharram, mooy bis bi njëkk ci at mi. Waaye buñ demee nag ba fukkeelu fan ba, talaata, àllarba, alxames, àjjuma, gaaw, dibéer, altine, talaata, àllarba, alxames, mooy fukkeelu fan. Alxames jooju moo tudd Ashura. Bis la bu bari ngëneel, bu bari ay xew-xew ci taarix. Sëriñ bi wax na ci Masaalikul Jinaan xew-xew yu bari ci xew ci ay yonent, lu ci Yàlla defal ay yonent ak ñum ci jéggal seeni bakkaar, ñum ci musal ci ay nattu, ba tax mu doon bis boo xam ne naka jekk ci xeet yi jiitu woon dañ ko fonkoon. Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bokk na ci bis yi nga xam ne dañ koo farataaloon ñu di ko woor, ndax bi mu ñëwee Madina daa fekk ñu koy woor. Mu laaj yahood yi lu tax ngeen di ko woor, ñu ne ko bis bii de ci la sunu borom musale woon sunu yonent Yàlla Muusa. Kon mu wooroon ko di ko sant Yàlla, ñu itam ñu ànd ak moom ci cant gi. Yonent alayhi salaam ne leen maa leen gën a yey ci Muusa, ndax sama mbokk yonent la, ba mbokk yonent bi la ne maa leen gën a yey ci Muusa. Woor ko, santaane ñu di ko woor. Am na sax ci borom xam-xam ñu wax ne farata la woon njëkk ñuy farataal Ramadan. Bi Ramadan dikkee nekk farata nag, Ashura moom des fa nekk sunna bu ñuy woor. Yonent alayhi salaam saxaloon di ko woor ba ci atam mujj, wax nañ ne dane woon bu déwénee mu woor Tasu'a wala mu boole kook Tasu'a, mooy juróom-ñeenteelu fan bi. Moo tax ñu bëgg woor ñaari bis yëpp, muy talaata, muy àllarba ak alxames. Ñaari bis yëpp bis yuñ bëgg ñu di ko woor la. Yiwu bare bari moo nekk ci koor gi nag, Yonent salaam ko wax. Bari na loolu it ay jëf yu baax yu ci boroom xam-xam yi di tudd, donte xëy na saxut ci sunna xadis bu koy saxal, waaye nag jëf yu baax la yoo xam ne lu baax baax na waxtu wu ne, rawatina ci bisum ngëneel. Xëy na loolu moo tax yenn borom xam-xam ak ñoo xam ne sunu borom moo leen di yenkeewal ay mbir léegi léeg-léeg ñooñu ñuy santaane bis boobu ñu ci def yooyu ci def. Bokk na ci naafila yooyu ñu ci def, jàng ci suratul ixlaas, bernde ci njaboot, loolu sax ay asaaroot na ci berndeel ci sa njaboot, siyaare ci borom xam-xam, raay ci boppu jirim, lewe ko, yooyu yëpp ay jëf la yoo xam ne dañ koo santaane woon lu jiitu bis boobu. Lu baax lu ne nag su bisum ngëneel ñëwee def ko ca wàññiwu dara. Kon yu baax la yoo xam ne bu ñu waxee ne saxut ci sunna it terewuñ ko, ndax du lu ñuy tere ci lislaam. Kon lu ci waay man ci lu baax it na ko def, jublu ca def lu baax, sàkku tuyaaba. Xëy na li mat a bàyyi xel rek mooy julli yi nga xam ne dañ koy julli naafila yu mel noonu, dañuy tere ci lislaam, ci mazhabu Malik bi ñu nekk, ñu dem ci am penc wala ci jàkka wala fu yaatu mbooloo mu bari di fi daje di ko def. Yooyu li ci gën mooy ñenn ñu nekk dafe ko seen biir kër, maanaam nit ci biir këram mën naa ànd ak njabootam ci biir këram ñu def ko.
Amaa nag woote ci penc ma moom wala dem ci jàkka yi moom, loolu moom boroom xam-xam yi dañ koo sib. Dañuy wax ne naafila yu mel noonu rot ndigal rotut ci ñu dajaloo di ko def, ndax dolli ci lu ci bokkut la. Kon mënees na koo yemale ci kër yi rek, kenn ku def sa biir kër, sa njaboot wala sa bopp, nga julli say naafila, ñaan, daf yu baax yi nga baaxoo def. Bàyyi xel nag ne muharram bu teroo, jullit bu ne war na caa sóoraale li at mu yees dugg na. Kon laf nga aw xët, ubbi weneen xët. War ngaa xalaat ci la weesu, at mi weesu, li la waroon ci sa digganteeg sa borom, sa digganteeg sa moroomu jaam, ndax taxaw nga ci ni mu ware. Bu dee waaw, alhamdulilah, santal Yàlla te ñaan Yàlla mu saxal la ci. Bu dee nag am nay manqué manqué, loo ca mën a dabaatal nga dabaatal ko, loo ca mënta dabaatal nga tuub ko, te ñaan Yàlla nag tàbbi at mi ci jàmm, tàbbi at mi ci fas yéene tënku ci ndigal. Xeeti ay tooñ yi am na ay aada yoo xam ne ci cosaan xëy na lu baax la woon, waaye nag bu demee ba mu yàgg mu yàqu ak tooñ dugg ca, mooy Yàlla dugg ci ne dañ ko war a bàyyi. Ab jullit wóorut ci moom muy tàmbuli am at di ko tàmbalee mooy Yàlla. Te kon ñu ngi ci fan yu njëkk yi ni ñenn ñi baaxoo def tam xarit dikkee, ñuy dugg ci kër yi di jël alal jàmbur yi, di tiital nit ñi yooyu, di tëgg ko, di isaaj, di sonal nit ñi fekk ñu war a dallu. Loolu bokkut ci li lislaam gërëm, santaaniwu ko, nañ ko moytu baax a baax. Waaye daal def ci lu baax sa digganteeg sa borom nga loo ci man ci rafetal, waaye sa digganteeg sa njaboot loo ci man ci rafetal, sa digganteeg sa moroomi jaam loo ci man ci rafetal ci yu baax. Buñ ko diglewut ndigal lu am cës lay lu wérit, terewuñ ko. Kon lu baax la, te bis bi bis bu baax la. Kon yu baax yooyu ñu yëpp mënees na ko cee def, yéene ca sàkku tuyaaba, dana doon lu amal njëriñ jullit ñi. Waaye war nañ ci jàng it ne bis sunu boroom moom moom lépp, moo sañ lépp. Dajale ci yu mel noonu nga xam ne am lu ci nekk xëy na bokkuñ at, waaye at mu nekk bis ba daje woon ak fukkeelu fan ci muharram, borom bi def na ci, wane na ci ne mooy Yàlla ci musal ab jaamam, lu mel ne yonent Yàlla Muusa bi ko Firawna toppee ak mbooloom fas ko yéenee faagagal, mu dem ba sës ci ndox mi, pexe amatul. Su borom ne ko dóoral sa yet wi ci ndox mi, mu dóor ko mu doon ab pont, mu jaar ci jàll moom ñoñam. Biñ jàllee waa kër Firawna agsi, ñu digal ko mu tegg yet wa, ba mu tegg yet wa ñu ñëpp ñu lab. Loolu kattanu Yàlla ak sañ-sañam ak moom mbiram dara tënku ko lay tekki. Ku mucc kon moo ko musal, kon ni ñaan mu musal ñu. Yooyu jar na it di jàngat boroom xam-xam yi xëy na di ci waxtaan, di fàttali nit ñi luy tax seen gëm Yàlla gën a dëgër, seen gëm Yàlla gën a dëgër, waaye ñu gën a xamit ne ku bëgg a mucc da ngay tënku ci ndigal Yàlla yi. Ku ci mës a tënku rek ndigal lor du ci bàyyi ko mukk. Yonent Yàlla yi fitna ju ne daj nañ ko, waaye teewul Yàlla musal leen, ndax lañ doon def ndigal la. Ndigal lor du ci bàyyi ko jëm si ci ab jàmm. Loolu it jàpp naa ne bokk na ci li am solo loo xam ne war nañ koo jànge ci weer wi. Bàyyi xelit ni atum jullit teru na, koo xam ne sab liggéey waxtu asakaal ko jot na it nga sóoraale ko. Bari na ci jullit ñi ñoo xam ne weeru tam xarit la ñuy tànn ci asakaal. Xëy na sax du sart mu doon weeru tam xarit, ndax asaka bu dee alal moom bis bi nga amee alal ji rek mooy sama at yow. Saa bu del siwaatee te mat luy waral nisaab asaka war ca, war nga ko génne asaka. Kon tënkuwul ci loolu. Waaye ku ko tànn it saxal ko ci baax na bu fekkee ne lor nekku ci. Waaye daal li bëgg naa bàyyi xel koo xam ne daal yaa ngi doon yor alal mu tàmbalee woon ci weer wi, xamal ne génne asaka war na la bu fekkee mat na nisaab, sart génne asaka daje ci. Yu mel nii weer wi teroo, loolu bokk na ci li ci nit ñi war a bàyyi xel, bokk na ci li ci nit ñi war a bàyyi xel. Kon Ashura ngoog ak Tasu'a, li ci ëpp solo ëpp ci jëriñ mooy woor ñaari bis yi. Waxuma la ñaari bis waaye muharram wi sax woor ko dañ ko sopp lool. Yonent bi alayhi salaam nee na koor gi gën ci koor yi ginnaaw weer Ramadan mooy woor weer muharram. Yonent bi alayhi salaam a ko wax. Waaw, mboolem weer yi ñuy woor ginnaaw bu Ramadan jàllee nga xam ne farata la, woor weeru tam xarit wee ci gën. Kon bëgg nañ ko woor weer wépp. Ñaareel ba bëgg nañ rawatina kon ñetteelu fan ba, juróom-ñeenteel ba ak fukkeel ba, yooyu moom dañ leen cee gën a taamu far.
Ko am ngànt ci woor yooyu it, boo mënee woor ñett yi baax na, soo ko mënut juróom-ñeenteel ak fukkeel ba mu nga góorgóorlu ba woor ko. Soo mënut boole ñaar yi nga woor fukkeel bi moom. Ñu bàyyi xelit ne weeru muharram bokk na ci ñeenti weer yàlla wormaal. Inna iddata shuhuri inda allahi 12 shahran. Ñeenti weer yi, 12 weer am na ci ñeent, minha arbaatun xurum. Yooyu islam sunu borom waxoon ne fala tazlimu fihinna anfusakum. Weer yooyu buñ dikkee bu leen ci tooñ seen bopp. Njëkk lislaam sax weer yooyu dañ doon tere ko ci xeex. Mbooleem yéefar yi ci arab yi bu weeru zul qa'da, zul xijja, muharram mooy ñetti weer yi, mooy diggi ak weeru tabaski ak weeru tamxarit wi. Luñ masaan def bu weer yooyu teroo dañuy teg ngànnaay yi wéeru ko, duñ ko defati. Kenn daw ci tuur deret ndax wormaal leen. Kon ñu xam ne worma jooju dafa des. Kon weeru muharram daa bokk ci weer yàlla wormaal. Luñ ci def ci lu baax mën naa gën a tonowu, waaye mooy ci yàlla nag day gën a tar. Borom bi nee na bu leen ci tooñ seen bopp ci biir weer yooyu. Tooñ sa bopp nag mooy def lu naqar yàlla, ndax sa bopp nga tooñ, yàlla moom kenn mënu koo lor. Kon li yàlla tere soo ko bàyyee yow jaam bi a ci jariñu, lim digle boo ko defee a ci jariñu. Kon loolu ñu bàyyi ko xel mbokk yi ci weeru muharram. Ñaan sunu borom nag delloosi ko ci nun ay ati at ñu ànd ak jàmm ak wér ak tal. Sunu borom dimbale ñu, dimbale sunu kilifa ba li ñu bëgg ci noonu ba tax ëtti xam-xam yépp ñu koy taxawal ngir bëgg nit ñi xam seen diine. Lu baax lu ne su jotee ñu leen ci wan yoon, fexe bañ mën caa jariñu bañ caa loru. Ñooñu yàlla sàmm leen te dëgëral leen. Maa ngi ndokkeel ñëpp, di balu ñëpp xaq ginnaaw bu ma leen baalee, di ñaan ñu baal ma, di ñaan sunu borom defal ñu dégg ak topp, waaye jariñ ñu ci lim ñu xamal, teg ñu ci yoon, teg ci sunu njaboot. Maa ngi jégalu ñëpp nag, di leen baal xaq, di ndokkeel waa rajo bi, di la ndokkeel yow Serigne Cheikh Bey ak équipe yi ngeen àndal ci liggéey bi yëpp, Serigne Cheikh Amar ak mbooleem mbokk yi nga xam ne ñu ngi yëngu ci rajo bi, télé bi ak site bi, di leen ñaanal jàmm àdduna ak àllaaxira. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.